Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Uras Info, seen bi leen xabaar saa su nekk. Ñu ñëw ci mbiri kii di Aby Ndour, moom mi nga xamante ne démb li nga xamante ne moo di ab restaurant moo daal di am fo ca daal di tàkk jëppit. Loole nag waraloon yenn tey ci ay incident yoo xamante ne daal dina cay amoon, waaye moom ci ab vidéo boo xamante ne daal dina koy publier, moom daal dinay rassuré ñi nga xamante ne ñoo di way ay soppe yi ak it ñi nga xamante ne ñoo di way client yooyee. Naam, ñi ngi jàpp ba tey ci ni def def la, waaye daal ba tey jii li nga xamante ne moo di ay blessé dal di ci am. Moo tax moom mu rassuré ñi nga xamante ne ñoo di way population bi ak ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xamante ne ñoo di ay client am ci ni mën nañoo wéy di ñëw ca nga xamante ne na la waree, ndaxte li nga xamante ne moo di situation bi daal dinay normal gannaaw ba nga xamante ne benn côté ca foofu nga xamante ne moo di ca restaurant ba moom moomee di Aby Ndour daal dina woon tàkk. Loole nag la ko ci dimbali mooy mbir yi lii di sapeur yi ngir ñu teel faa daal di teew ngir mën a daal di teel a fay li nga xamante ne moo di lakk googee nga xamante ni bu ca teel war na jóg mën na indi yeneen ci ay complication ci restaurant am boobee, moom mi nga xamante ni moo di kii di Aby Ndour. Leneen ba tey jii, kee di Ameth Ndoye, moom moomee nekk ab activiste wala li nga xamante ni moo di journaliste te di attaqué lu bëree bëri ci lu jëm ci mbir régime beeg Ousmane Sonko. Moom moomee nag daal nañ koy woolu ci gannaaw li nga xamante ni moo di ab oto boo xamante ne njortees na ni moo waral mbir moomee ci li nga xamante ni moo di ci odi wooteem googee, ndaxte moom moomee di Ameth Ndoye daal di doon fél ak nit ca fee nga xamante ne moo di ca fële ca Sébikotane.